وهو الذي من أدبر عنه وما تدبر في آسى رب الورى أدعوك للوام.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit yeeg am di jàmm yi. Comme niñ koy waxee, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waaye it di balu àq ñëpp, tey bal àq ñëpp, incha Allah. Namoon nañ leen, gëj nañ leen gis ak li fi jaar muy tabaski beeg xat-xat yeeg yooyu rek la, waaye ñoo ngi balu àq ñëpp, di bal àq ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm, Yàlla na ñëpp am tawféex. Mbas mi ñuy wax, Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci àdduna, musal ci Afrique, musal ci Sénégal, musal ci doomu aadama yëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci suñu émission bi nga xamante ne nii rek moom la ñuy ànd ak yéen di ko wéyal saa su nekk rek, muy pajum cosaan. Pajum cosaan, boo leen ko déggee, muy mbir mu am solo moo xamante ne nii doomu aadama yaa ngi ciy gis seen bopp, waaye it doomu aadama yaa ngi ciy xettalikoo bu baax a baax a baax a baax, ndax fi ñu toll nii ñu ngi ci am ay résultats yu jéggi dayoo yoo xamante ne nii, macha Allah, ñëpp ñi ngi ciy traité, ñi ngi ci am tawféex, ñi ngi ci am tan bu baax a baax a baax a baax. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla dolli ñu tawféex. Waaye nag di nuyu waa Nasru TV, waa Nasru Média TV yi nga xamante ne nii ñoom la ñuy àndal saa su nekk ci sunuy émission, rawatina sunu sëriñ, sunu sang bu baax boobu, Sëriñ Assane Kane borom Nasru. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëriñ Assane, Yàlla na fi yàgg lool, Kane Diallo, te ànd ak wér. Tey ñi ngi àndaat ak sunu sëriñ, sunu xarit, muy Maam Mbaye Diouf ci fajum cosaan. Maam, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam as. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di nuyu waa Nasru Média TV yëpp, techniciens yi ñi ci kanam ak ñi ci ginnaaw ñëpp. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Assane Kane, di ñaanal Serigne Assane Kane mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Serigne Assane Kane yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di yeesal suñu jébbal ci Serigne Assane Kane, di ko wax ne ko jébbal nañ ko suñu bopp àdduna ak alaaxira, lu mu nu digal ñu def ko te Yàlla bu mu ñu gis ci lu mu ñuy tere. Di nuyu waa biir réew meek waa bitim réew, waa diaspora bi yëpp, di nuyu auditeur Nasru Média TV ak auditrice yëpp rek. Kon bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Du ñu def rek lu dul ñëwaat ci pajum cosaan. Tey nag ñi ngi ñëw ci fànn bu am solo, fànn bu riche, muy li nga xamante ne nii mooy hémorroïde. Hémorroïde fi ñu toll nii dafa doon feebar boo xamante ne nii lëmbee na àdduna lool, waaye rawatina mag ñi nga xamante ne nii dañ koo yor, ba ci law na sax léegi ba ci àgg ci xale yi, muy feebar bu doy waar. Hémorroïde, Mame Mbaye, dafa doon feebar boo xamante ne nii fànn yi koy joxe dafa bari, rawatina tailleur yi ak chauffeur yi ak sëriñ si nga xamante ne nii ñooy toog saa su nekk rek hémorroïde baa ngi leen di sonal. Mu mel ni rek hémorroïde dafa doon loo xamante ne nii li ci ëpp doole ci liñ ci mën a dimbali, waaye li ci ëpp doole ci li ko mën a faj ci doomu aadama, pajum cosaan bi ci la bokk, muy sunguf ak reen. Maam, loo ma mën a wax ci hémorroïde boobu lëmbe àdduna, rëmbe réew mi fi ñu toll nii?
Waaw As, jërëjëf. Laaj nga question ba mu solo, muy hémorroïde. Hémorroïde dafa doon feebar bu doy waar ci jamono ji, dafa sonal ñëpp, du mag kese. Même ndaw ñi daf ñu ne sonal. Da ngay gis dañ ma fi indi xale yu ndaw yoo xamante ni dañoo am hémorroïde ba mu yegsi ci externe, maanaam génn. Ndax hémorroïde ñaari façon la, bi génn ak bi génnul. Hémorroïde bi nga xam ne dafa génn, dafa yàgg nekk ci biir ba yàgg mu génn, ak bi nga xam ne génnul, bu yàggee day génn moom itamit. Feebar la boo xamante ni day wàlle. Feebar la boo xam ne tamit day doon ne dañ koy donn. Waaye hémorroïde yi ci ëpp ci ñam yi lay gën a gaawee pour dal nit ak toogaay bu yàgg. Su fekkee da ngay lekk di toog rek, risque nga am hémorroïde. Ndax soccet la, picc yoo xamante ni day nekk ci demukaayu wanagu doomu aadama bi, mbuus mi def wana demukaayu wanag yi, foofu la picc bi di nekk, def genre soccet, def genre ay boule. Avant muy def boule nag, day def day neewi li wër demukaayu wanag bi. Bu yàggee mu def ay boule yu ndaw, bu yàggee nag mu màgg doon ay picc, picc yu xaw a dëgër.
Nga dégg ne ku ko amee ñaaree ballonnement da lay yomb seere. Di nga dem wanag, bëgg a dem wanag, mais ay ngelaw dong ngay ëpp looy génnee. Doo dem wanag, da ngay safa dem wanag, mais boo nee ngelaw mooy ëpp looy génn. Dina la seere, dina def ballonnement, maanaam biir bi day gonflé, day faral di boo lekkee du rees. Am air ci sa biir, di jooy. Nga dégg muy jooy lu bari, day jooy. Soo lekkee yenn lekk yi nga xam ne dafa niin wala yenn lekk yi nga xam ne dafa xaw a weex, day ëpp nag lu muy jooy ci yow. Ëpp nag lu mu def genre ballonnement, neewi sa biir bi, gonflé ko comme air. Loolu mooy nekk ci ki nga xamante ni moom su demee wanag nag picc bi day génn, su paree mu puusaat ko mu dugg, kooku mooy hémorroïde bi génn. Bu jàppee nit ki, bu toogee day metti, su tëddee day metti, ndax day def mettitu biir ci moom. Day méttee métti métti ba fas ndigg li, ba jàpp ndigg li, ba jàpp naq bi. Waaye dal dina dal góor, dina dal jigéen, dina dal mag, dina dal ndaw. Moom amu ci ab. Mais nañuy sóoraale yi tamit yére yi xale yi di sol, nañ koy sóoraale. Xale bu solee yére mu tilim, bu ko fëggaat, solal ko ko, fóot ko, nga risque nga jox ko hémorroïde. Potu waas yi xale yi di toog, buñ ci nangu ñu di ci toog lu yàgg. Xale bu demee wanag rek, bu paree rek na jóg. Même mag sax bu toogee ci chaise yi ñuy demee wanag, bu mu ci toog lu yàgg, su paree rek na daal di jóg raxasu. Ndax mën na fa jële feebaru hémorroïde mu ñëw ci moom. Waaw, léegi nag yooyu yëpp nañ ko sóoraale. Fii nag moom macha Allah am nañ ci ay garab yoo xamante ne bu nu Yàlla mayee tawféex, ku ko jëfandikoo sa bu dee hémorroïde bi nekk na ci yow, day deñ te du yàgg.
Hémorroïde bi day deñ te du yàgg. Waaye bala ñoo ñëw ci li nga xamante ne nii mooy paj mi ak li nga xamante ne nii moo koy saafara ba nit ki mën a tàggoog moom, maam, dañuy ñëw d'abord ci lan moo mën a provoquer hémorroïde, maanaam ci lekk yi ak ni nga ko waxee, dem wanag yeeg sol yenn toile yeeg yenn tissu yi nga xamante ne nii du coton, ak lan moo mën a joxe réellement hémorroïde ba ñu xam ne diwkat ci nangam la ko jëlee wala nangam moo ko jox, ndax nangam yu mel noonu lay jëfandikoo.
Bu dee as nit ki dafa dem wanag, toog ci demukaay wanag lu yàgg, mu jóg, ku am hémorroïde toog ci, mu jóg, moom mu toog ci, mën na risque mu am hémorroïde. Ndax ku am hémorroïde ba muy génn léeg-léeg day def di nàcc, day def di nàcc. Nàcc nàcc yooyu day wàlle, dafa gaaw. Moo tax lu baree bari ci demukaay wanag yi, maanaam chaise yi nga xam ne dañ ciy toog, nañ koy saytu bu baax ci defar ko. Nit mën na ko cee gaaw a jële lool, lu yomb la. Bu dee xale yi tamit, potu waas yi, pot sàmbur yi ñuy demee wanag, sa doom, doomu jàmbur toog ci, sa doom ñëw toog ci, doomu keneen ñëw toog ci benn pot, ay xale ba ko bokk, day gaaw pour joxe ay hémorroïdes. Ndax xale bu ndaw mën na jëlee hémorroïde ci couche am. Couche am bi muy couche du génn gum carrément, mais dugg na ci biiram ba commencé def ay picc yu ndaw ci biiram. Picc yi ci biir butitu ba demukaay wanag bi génnagul nag. Waaye mën na dem ba commencé nekk mag, mu commencé génn ci moom, fekk bi muy xale la ko jële woon ci couche am yi muy couche. Moo tax xale su demee wanag rek, bu mu yàgg ak couche bi, dindi ko, changel ko ko. Su dee xale la. Waaye bu dee mu ngi yàgg ak couche bi rek, hémorroïde mën na ko jëlee foofu.
Mais maam, xam nga damay seetlu, remarqué naa ko ay yooni yoon, jigéen ñi nga xamante ne ni maanaam seen doom day bëgg a dem wanag, ñu dindi couche bi teg ko ci pot mu dem wanag ba pare, ñu gis ne couche bi tooyul, maanaam sawu ji demu ci wanag, ñu couchalaat ko couche boobu, bañ ko changer, maanaam delloowaat ko couche boobu. Est-ce que loolu aussi mooy li ngay wax nii mën na provoquer loolu?
Mën na provoquer infection, mën na provoquer hémorroïde. Parce que xale bi boo tekkee couche bi rek, sànnil couche boobu, même bu ci deful dara, dindil couche boobu, defalaat ko beneen couche. Loolu mooy gën, parce que ferñeent feebar yu bari da ciy nekk ginnaaw bu ko couche ba pare. Ndax xale bi dina ngelawal, dina dem ngelawal ak yooyu yëpp dina am. Mën na fi saw, mais saw mi mën nga bañ a yëg ne saw na, mais saw na saw bu tuuti. Yooyu yëpp mën na indi ay microbe, mu indi ko hémorroïde. Mën na indi leneen ak tamit sax lu dul hémorroïde. Moo tax boo changé couche bi rek, mu dem wanag rek, dindil couche bi sànni, def beneen couche, même bu taqul, bu tooyul bu baax, taqul, sànni ko, defaat beneen couche, couche cheru. Da ngay sauver sa doom, en même temps da nga koy sauver ci feebar yu baree baree bare. Waaw, looloo tax il faut que ñu di ko xool, ndax xale dina ko jëlee ci couche, Dina ko jëlee ci potu chambre. Nga dem kër rek àbb potu chambre, sama doom day bëgg a dem toilette, àbb potu chambre mu toog ci. Fekk ki ci njëkk a toog am na hémorroïde. Te pot bi raxasuñ ko raxas bu set. Moo tax lu xale di jëfandikoo rek dañ ko war a di saytu ba mu gën a set. Waaw, même mag mi dem kër jàmbur tamit fekk douche yu jàmbur rek mu soxla dem douche, chaise toogukaay dem toog, mën na ko fa jëlee. Borom kër gi mën na am hémorroïde, toog ci chaise am, raxasuñ ko raxas bu set, nga ñëw toog ci mu wàll la. Su dee liggéeykat nga nag comme chauffeur, da ngay risqué pour am hémorroïde, ndax toogaay bu yàgg day joxe hémorroïde. Toogaay bu yàgg day joxe hémorroïde. Bu dee ñiy toog ci bureau yi tamit lu bari dañuy gaaw a am hémorroïde. Bu dee ñi nga xamante ni tamit sëriñ si nga xam ne dañuy toog toogaay bu yàgg tamit dañuy gaaw a joxe hémorroïde. Moo tax soo toogee lu yàgg rek jógal def ay dégagement, bàyyi sa biir wàcc, parce que yaa ngi fas sa biir. Am tàngaay boo xamante ni war na génn te génnul, mu des ci sa biir bi, mooy provoqué yooyu hémorroïde.
Kon tailleur yi sax dafa mel ni ñoom it loolu am nañ ci wàll, ndax ñoom it seen toogaay bari na.
Ñu ci bari ñoo xamante ne dañuy ñëw fii ci xeet yooyu la. Léeg-léeg kenn ne ma tailleur la, kenn ne ma chauffeur la, kenn ne ma ci bureau laa nekk ak yooyu yëpp, ay hémorroïde da leen di yomb parce que toogaay bu yàgg bi. Moo tax képp kuy toog toog bu yàgg rek, boo yàggee jógal nga doxantu, waaw.
Waaw maam, nga doxantu. Bu ñu demee ci wàllu lekk gi, mu mel ni pat yi nga xamante ne ni ñu ngi koy faral di jëfandikoo lu bare bare bare, waxuma la pat di ci lekk lu bari, mais encore muy ànd ak yenn bouillon yi nga xamante ne nii dañ koy daw, ndax lu nekk ngi ci. Loo ñu mën a wax ci côté boobu?
Waa, lekk yi moom, su nit ki su lu say su lekkam, waxuma la, parce que boo amee hémorroïde di lekk lu demee ni pat, sa hémorroïde day yokk, parce que li war a génn, parce que pat boo ko lekkee rek dem wanag du la yomb. Dem wanag du la yomb. Te nit ki dafa war di dem wanag normalement. Dem wanag normalement day wàññi feebar. Ñàkk dem wanag day indi feebar. Feebar yu bari seere moo koy yokk ci nit, ba ci cancer. Nit kuy seere lu bari mu ngi ci risque di am cancer.
Waaye biir buy daw it dégg naa ñu ni baaxul ci doomu aadama, ah, te biir buy daw moom dem wanag lu bari la, est-ce que moom it du doon gàllankoor?
Biir buy daw moo gën seere, parce que biir buy daw raxas biir la. Biir buy daw moo gën seere fuuf, te biir buy daw yomb na calmer, mais seere day am fu mu toll foo xamante ni dem douche du yomb nit ki. Am na ñoo xam ne dañuy toog 3 fan duñ dem douche. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy toog semaine duñ dem douche.
Di lekk di naan.
Di lekk di naan te duñ dem douche semaine, dara du mën a génn. Am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba buñ demee douche sax dañuy dugal seen baaraam pour mu génn. Am ñoo xam ne dañuy jël ay comprimé di ko dugal ci seen suuf pour mën a dem wanag. Loolu dafay jur, parce que dafa am loo xamante ni lu dem wanag di génnee ay feebar la, moo ngelawal ñoo yem. Dafa am loo xam ne nit ki su lekkee ba pare, lekk googu li ci baax mooy dem ci deret ji, dem ci yuq yi, dem ci sidit yi, ku ci nekk jël ci wàllam. Li ci bon mooy dem ci wanag, mooy dem wanag yooyu. Li ci bon nag su génnut day risque animé yeneen feebar ci nit ki.
Bien sûr.
Te dem wanag dafa tàng. Fi soo xoolee nit ki su demee wanag, li mu dem wanag dafay tàng, dem wanag dafa tàng. Tàngaay boobu nag su génnul, loolu noonu su génnul day lakk sa butit yi, ñuy indi yeneen cancer yoo, yeneen feebar yoo xam ne ci sa biir, ba ci cancer da koy indi. Da nit ki dafa war di dem wanag normalement. Li bon mbalit dañ koy tuuri. Dem wanag mbalit la. Da ngay xool mbalit bu dajaloo sa kër rek, da ngay gis sa kër am beneen odeur. Dem wanag mbalit la, dafa war di génn. Biir lu mu daw daw ne mag ñi sax dañuy wax ne semaine bu ne war ngaa nàndulu. Nàndulu mooy semaine bu ne sa biir war naa daw.
Daw.
Nga naan loo xam ne day daw sa biir. Ci faju la bokk.
Pour mu mën a raxas sa Li ci nekk yëpp.
Pour mën a raxas sa biir. Li ci dekk yëpp deñ. Dafa baax. Mais seere baaxut.
Seere baaxul. Maam, nañ ñëw tuuti rek, parce que tey li ñuy waxtaanee dafa indi lu bëree bëri bëri ba ci infection. Mu mel ni dafa indi lu bëri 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 tey ci sunu biir waxtaan. Mu mel ni infection boobu daf cee am wàll, maanaam pour nit am infection, li koy provoquer dafa bëri ci kaw bu amee hémorroïde wala mu ñàkk koo am, ba ci infection boobu sax mën naa jox nit ki hémorroïde boobu ñuy wax. La ñu mën a wax ci loolu, maam?
Waa as infection dafa bari façon. Fi mu toll nii ñu baree baree bari liñ xam ci infection mooy infection bi wàlle ci sëy.
Moom la ñu bari xam ci infection. Soo nee infection rek dañ koy jox ne sëy. Muy dal góor di dal jigéen. Mais lépp lu nekk ci yaramu doomu aadama rek dina am infection. Infection feebar la. Gémmiñu nit sax mën na am infection. Muy génne odeur. Muy nàcc parfois. Say bëñ di nàcc parfois. Loolu yëpp infection la. Infection dina jàpp nit ñu ne daa waxu ci boli gi. Ñu ne waxu la, fekk infection la. Infection dina jàpp nit ci dënnam, xolam ak poumon yi, mu am infection. Biiru nit dina am infection. Naqu nit dina am infection. Kanamu sëyukaayam dina am infection. Demukaayu wanagam dina am infection. Mais ñu bari suñu waxee infection rek dañ koy jiiñ maanaam sëy, daf cee gën a bari nag. Dafa gën a bari nag. Infection ci wàllu sëy daa gën a bari yeneen façon infection yi. Nit mën naa dund at yu baree baree bari du am infection ci wàllu dënnam, du am infection ci wàllu gémmiñam ndax mu ngi saytu boppam, du am infection ci wàllu yaramam ndax mu ngi saytu boppam. Waaye jonjoo bi ci sëy moo tax infection daf ciy yomb. Moo tax ñu bari soo waxee infection rek dañ koy yóbbu ci sëy. Ndax it jigéen dafa yomba am infection, góor dafa yomba am infection, mais jigéen moo gën a yomba am infection. Ndax jigéen mooy recevoir. Moom mi recevoir moo gën a nit ñoom mu risque infection attaqué ko.
Rawatina góor jigéen ñi nga xamante ne nii maanaam ñii célibataire lañu wala ñii seen borom kër dafee nekkul, ñuy fooye seen kanam, infection mën naa jóge ci loolu.
Waa jigéen ñi nga xamante ni maanaam jonjoo lu bari rek, mën ngaa jonjoo ko am infection, wa ilaa nga ñàkk a saytu sa kanam sëyukaay. Maanaam raxas bi ci war, toppatoo gi ci war, doo ko ci def. Perte blanche yi di dajaloo ci yow, muy dem ba perte blanche yi commencé di wow, mu def ay grain. Yaa ngi ci risque indi sa bopp infection. Infection bi su yàggee mu ngi indi cancer. Wax cancer yi nekk ci kanamu sëyukaayu jigéen, cancer yi nekk ci boutique njurukaayu jigéen. Loolu li koy indi lu ci ëpp infection la. Bu nu fajut. Infection nag lu yomba faj la. Ah, si boo ko teelee déclaré. Bu dee kër docteur dañ koy faj rapidement, bu dee sëriñ si dañ koy faj rapidement, ndax garab yi koy faj dafa yomb. Waaye ñu bari dañuy nëbb, dañ koy def genre kersa, rusa wax ne dama am infection. Parce que ñaare saa boo waxee infection rek da ngay foog ne dañ lay jiiñ ne da nga doon caaxaan lu bari. Te infection mën na jóge ci yére yi ñuy sol, tubéy yu ndaw yi ñuy sol, tubéy yu nylon yi, wala nga fóot sa tubéy weeroo ko weer bu wow, wala nga fóot sa tubéy setul set ni nga ko fóote, wala nga sol yére sa tubéy bu ndaw mu tilim nga denc ko ba yàgg nga jëlaat soxlawaat ko solaat ko. Yooyu yëpp mën na indi infection.
Ba tey kon dañuy delluwaat ci hémorroïde. Ba tey loolu ngay wax ni yëpp mën naa provoquer hémorroïde.
Mën naa provoquer hémorroïde, mën naa yokk infection.
Ok.
Te tamit tubéy yi góor ñi, jigéen ñi di abalante, jiin yi ñuy abalante day indi infection. Baay yi ñuy abalante day indi infection. Mën nga abal ku ko am mu wàll la ko, nga ñëw sol tubéyu diw, dem këram jël tubéyam sol. Sa xarit fekk dafa am infection, mu wàll la ko. Bu ñëwee sa kanam firnde infection, sa kanam di xesen, di xelli benn liquide bu mel ni perte blanche. Léeg-léeg day xaw a weex, mën na dem ba weex tàll tàll tàll, mën na dem ba weex ba dëgër, def ay grain. Yooyu yëpp firnde la. Sa kanam, biir kanam di xesen, di metti, mel ni lu dagg. Booy saw sax da ngay yëg ne dafay metti.
Bien sûr.
Am na ñoo xam ne dañuy dem ba bu ñuy sëy muy metti, fekk infection la. Infection boobu nag soo ko fajul nag yaa ngi ci risque amaat yeneen feebar. Du sëy dong moo koy joxe. Sëy yi tamit lu bari ak góor goo xamante ni peut-être yemul, mën na jëlee feneen infection indi ko wàllu la ko. Moo tax su fekkee da ngay traité ku yor infection, ñu traité ko mook jëkkëram moo gën.
Wala mook jabaram.
Wala mook jabaram mooy gën. Su dee góor la, su amee infection dina xam ko, ndax kanamam dina génnee lu mel ni genre dëtt. Premièrement day weex mel ni perte blanche, te du perte blanche. Deuxièmement day dem mel ni dëtt, xaw a jaune. Day génn sa kanam, amul boo sawee ak boo sawul. Muy génn.
Am na ñoo xam ne bu ñu sawee ba pare lay génn nag, génne ndox mu weex. Am ñoo xam ne avant muy saw la ñuy génne ndox mu weex muy taq ci seen tubéy. Loolu mooy infection. Day jàpp seen bant bi, seen kanam gi muy metti. Dam na ñoo xam ne day dem ba dem ba sa kanam gi day am ay picc, awra bi day am ay picc.
Ay picc, bien.
Waaw, am na ñoo xam ne day dem ba mu jàpp sa naq, jàpp sa biir ci góor. Moo tax dafa jaar a faj. Bu dee góor nag, mën na dem ba néewal doole sëyukaayam, ndax day wàññi sidit bi, sidit tam boobu lay néewal doole.
Doole.
Waaw, ndax ndox moomu mu ndox microbe la, day am leneen lu muy yàq ci sa biir, ci sa kanam sëyukaay. Waaw, moo tax teel koo faj dafa baax ci góor.
وهو الذي من أدبر عنه وما تدبر في آسى رب الورى أدعوك